Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu soxna yi ma fekk ci bunt bi. Mariétu bu ko maar fase ci lislaam am na droit toog yidda ji foofu noonu 3 mois yi ci biir kër gi. Lislaam dane, alxuraan dane buñ la fasee, alxuraan li mu wax mooy buñ la fasee am nga 3 mois ñu bañ laa génne nga toog foofu ci kër gi. 3 mois yooyu nag bu fi jubootee amaatee jurut takkaat, jurut ñaanaat. Juboo ni muy amewaat ci alxuraan, troisième chance yi nga alxuraan wax mooy bu ma la fasee ba pare, alxuraan dana naa la bàyyi ci biir kër gi nga toog ba 3 mois yi mat. 3 mois yi nag bu matee sa juboo amul nag, bu boobaa nag fase bi dag na, dog na. Di ko maaru fasee nag mu toog ci biir kër gi nag, ci diggante boobu avant 3 mois yi mat juboo am na, ndax ñëw na fi ba mu jox ko fi xaalis ñu nekk di waxtaan. C'est alxuraan dane bu ma la fasee ci avant 3 mois yi mat, bu ma ree nga ree rek, sëy bi mën naa continuer waat, jërëtut xutba, jërëtut ñaan, sëy bi day daal di continuer waat. Loolu moo tax alxuraan ne la ñetti chance yi bu jeexee baare sowdi lay doon. Fii nii nag maas amaan na beneen première chance ci Mariétu, ndax fase na ko avant 3 mois yi mat, juboo amaan na foofa, kenn du fa takkaatu sëy, sëy bi day daal di continuer waat rek. Ci sama xalaat bëggaat, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox.
Salaamaaleykum famille Sénégal, nuyu naa leen bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax na information yi leer na, neex na, wax dëgg si Yàlla neex na lool moom. Wax dëgg Yàlla waxtaan bi moom ñoo ngi ko déglu boobu ba léegi. Théâtre bi tey moom daw na yaram, moom daw na yaram nag, waaye nag muñ rek na leen muñ rek, xaj na comme ça li maa wax rek, xaj na lépp dina jeex. Waaye jeexit bi daal ni ñu koy bañee mooy dewal ñetti épisode, ñaari épisode na jeex na. Ndax bu fekkee Mariétu dafa nekk bëgg a nekk ci donkaasem ñu dawal ñaari épisode wala ñetti épisode na jeex na, loolu moom du ñu mën a neex. Dañoo bëgg rek ñu dawal comme ni ñu dawal rek, comme ni ñu ko waxee woon maar rek ci théâtre bi, nañ dawal comme ni ñu dawal ci soxna rek. Waaw, ñëpp mën a kontaan, mën a xàdd. Mais Mariétu buñ ko fasee avant lii di am nii, maar di génn kër gi, juboo waat nañu, jubale woon nañ leen ci saal ba, yéen a ngi fàttaliku, toogoon nañu ñoom ñëpp, ñoom njaboot gi yëpp toogoon nañ ci saal ba, ñu juboo waat, arrangé lépp jeex. Maar na lii moom erreur la woon rek. Waaw, maar miimaat na ko mu set ne lii erreur la woon rek bu fi jaaroon, xamul lu ko wax loo daal, moom wax na ko ci saal ba mu ñëpp dégg ko, mu jeex ci moom tàkk ba ñu jubale leen ba Mariétu raamal ko ba mu jënd guraak lépp ñu jox ko ci saal bi. Léegi nag ginnaaw bi la yëngatuwaat ba doon dóor ko noonu, ba ci lañ demee noonu, ci lañ génn kër gi mook soxna. Waaw, mais moom bi mu ko fasee noonu moom jubóo wootu nañu, ndax xam nga bi mu ko fasee la yaay ji gaañu noonu, ci kaw fase bi ci la yaay ji gaañu woon. Mais bi loolu passé nag ci la daal di xam ne fase bi mu ko fase moo tax yaayam gaañu, ci lañ leen jubalewaat. Waaw, après Alima moom day ñëwaat, Alima moom mën a gut a dem moom, ndax Alima dafa yóbbu àndata, moom mën a gut a dem, il faut mu ñëwaat. Waaw, dafa nekk àndata. Waaw, Alima day ñëwaat de, film bi jeexagul de, des na de. Waaw, Mariétu nag moom dañoo bëgg moom bànneexam moom ñu koy dund ba ci kanam kanam, bis bu demee ci bànneexam ak donkaasem ak doomam moom dañoo bëgg ñu dem ba ci kanam moom ñu dawal ba ci kanam, loolu la ñu waxal maar nag xam na.
Salaamaaleykum waa famille Sénégal, siyaar naa leen, bëgg naa leen, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Taalibe yaay moo del si di leen wax ni leen kontaan naa ci yéen ñëpp, déglu naa vocal yi, xëy na moo tax ma yéex a duggaat sax, waaye message yi fi jaar yëpp am na solo wax dëgg Yàlla. Man nag li may commentaire moom lenn la rek, xëy sama commentaire moom damay féete, man moom ci soxna Bator laa féete. Waaw, man moom dama bëgg jigéen koo xamante ne nii da ngay jaxase. Man ak film sax Cheikh de Bandi laay faral. Waaw, moo tax fi mu ne nii soxna Bator laay faral ba keroog may gis leneen.
Saa kon daal yow opposant nga daal, opposant nga fu nit ñi di far doo ko far. Wallaahi bu la Yàlla séddoon soxna su mel noonu, bu soobee Yàlla di nga ne nga génn ci moom. Waaw, baax na. Man ne mu liggéey man dama jaaxal, man moom wax dëgg Yàlla, man moom j'aime pas, man non ba moom bëgguma ko wax dëgg Yàlla. Ku ko bañ laa, bu doon compter ku ko gën a bañ man ci laa bokk. Sa
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa dellu siwaat taalibe yaayam, yow fi nga jàpp baaxul de, tey nga wàcc. Fi nga jàpp baaxul dara de, soxna Batu rek.
Waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na. Maa ngi doon seetaan léegi buy daw tey bi, émission buy daw tey bi, ndeysaan. Mariatu fu mu doon takkal naar lam bi, billaay foofu laa doon seetaan ba jooy nii, mënuma woon sax yeggale film bi, dama doon jooy billaahi. Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Salaam salaam salaam.
Waa kër siyaar naa leen. Taalibe yaay ma del si. Yéen jigéen day diriger, loolu laa bëgg ngeen def ko ci seen bopp yi. Jigéen day diriger, di dugg fii di génn fii di xajamal pare yenn saa yi mu kii, loolu day neexal kër. Xanaa xamu leen loolu, jigéen day diriger de. Eh man fi ma jàpp a baax, fi ma jàpp a baax. Soxna Bator du weñ gu tàng du paaka ba ñëw. Waaw waaw, man dama bëgg jigéen, jigéen da ngay sadik, loolu dama ko bëgg ci jigéen. Jigéen day xajam. Waaye mel ni ñama xam rek yambare ba dee lu ñëw jaar sa kaw jàll. Ah man moom loolu bëgguma ko moom. Waa kër gi, waa kër gi nañ leen waxtaan ci sutura. Dafa am loo xamante ne nii benn ki am mbindaan looy togg doye, yow sa lépp mat na ban wutal la mbindaan, jarut ngay togg. Yéen a may dégg, ki am mbindaan ki boo mu ne ma ndax soxna Bator mën na togg, soxna Bator am na ko ko toggal, loolu jarut muy togg. Jigéen daal da ngay xajam di dugg di génn, waaye yambare ba dee mel ni soowum kese fu la keroog ngoon gi fekk bu suba fi bàyyi la fe, lu waay jël xëpp sa kaw nga dégg déggal noonu moom bëgguma ko. Man gel sax bu ma ko amee boo nooyee boo yaroo yaroo gu ëpp sax mu bàyyi la, bëgguma ko. Man daal soxna Bator laa faral, man daal bëgg naa jigéen ko xajam di jubbanti di làq di ëpp muy boy, pareen saa yi nga ëpp mu sedd guy. Waaw taalibe yaayam dañuy laajte ba xam soxna maar mën naa yor ñaari jabar. Maar mën naa yor ñaari jabar kay. Yor nga benn jabar boo xamante ni dañuy dégg ne soowam kese lu ñëw ñu xëpp sa kaw nga encaissé, ak koo xamante ni nii kooku dafa xajam, day ëpp taal bi ba mu tàkk mu sotti ci ndox mu sedd, kenn du comprendre. Daa yor jabar ju jonge, ñaareel bee jonge, moom deful dara, ñaareel bee jonge. Xanaa xamoo jigéen bu góor góor boo amee jigéen goo xam ne dafa doon sa saytaane, ah lu mu la wax da nga koy def te waaw soxna la, soxnaa man li muy def, soxnaa moo ko pooj. D'accord leen ci sama fans bi ay waay.
Yow taalibe yaayam, yow daal da ngay ruube rek, da ngay ruube ndax mbindaan du wéy, du wéy, ndax mbindaan mën naa tukki te dina am instant boo xam ne doo am mbindaan, te mën na am instant boo xam ne itam mbindaan bi dina dem événement am mu dem këram. Kon jigéen bu ne dangaa war a mën a toog ngay taajal sa jëkkër, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi am mbindaan si seen kër, mais seen jëkkër ñooy togg seen jëkkër di yekkal seen jëkkër.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziare. Non, Bigué mënul wax, Bigué du wax, parce que Bigué dafay am lu muy jàngale quoi, dafay jàngale kilifa nu mu mën a mel ak loo ko en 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 ak moom lu mu bon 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 teewul kilifa la quoi. Doon na sax benn instant sa xel dana am ci lu mu nekk, parce que boo xoolee li mu réagir ci yeneen film yi jàll gis nga, mais trop tard dañ ñu taxawaat ci papa ji. Ndax la woon na rek moom waajur xam nga ni mën a mel mooy loolu quoi.
Ñu ngi rafetlu groupe bi, rafetlu tamit film bi, neex na, neex na, macha Allah man de.
D'accord, maa ngi bàyyi xel. Waaw, bi ñu xuloo woon te yaay ji fi la jaare woon noonu, après daal di gaañu, ci la toog nag, ci lañ juboo waatoon. Après ñu xuloo ci bër bi bi jabaree àll ji sëy sëy, ci lañ jote waatoon, ci lañ génn kër gi noonu ba mu dóor mareetu. Mais bii mi def, waaw, noonu rek la mën a def, parce que kilifa la, liñ ne kilifa la, kilifa nen la, yow doj la, yow ngay nen, boo tojee dalee ci kaw mu toj, su dalee ci sa kaw nga toj, foofu lay dawal noonu la. Mais war na kaa mën a faj bultan loolu, xanaa bu kaasee tuuti papa ji na ko jàppale, mais il faut mu jox ko benn cër.
Waa kër gi ziar naa leen taalibe yaay. Man damaa yaakaar ne da ngeen seetaan théâtre bi, film bi, te bàyyiwu leen ko xel. Soxna Bator maar bëgg na ko, te moom it mbëggeel lawan maar, looloo tax lu mu def maar neex na maar. Dellu leen tuuti ci ginnaaw, wala li ngeen di seetaan yéen a ngi koy bàyyi, yéen a ngi koy bàyyi xel.
Soxna Bator mbëggeel la woon maar, mbëggeel pur. Ndax bàyyi ngeen loolu xel? Maar moom jàpp na ni kullu jigéen Soxna Bator ko ci gën a bëgg. Est-ce que loolu yéen a ngi koy bàyyi xel? Ah, wane na mbëggeelam de, ndax mi ngi koy won maar. Waaw, ma ne kii daal jigéen la guy sëy. Waaw, ni muy sëy neex na ma de, ndax war na jëkkëram mbëggeel, te jëkkëram defe na ni fi mu ne nii moom moo gën ci jigéen ñi. Jigéen gu nekk kay loolu ngay wër. Man bu ma jurut, sa jëkkër bëgg la, sa jëkkër yaakaar ne yow yaa gën ci àdduna, même bu fekkee ni wanoo ko te wanoo ko ne ko yow da ngaa bon. Chaque jour lim lay conseil mooy lim lay conseil da nga koy gis. Ah waaw, lu ngeen ci bëggati nag? Ah, day na waar. Soxna Bator mi daal dinaa ci bari fan sa de, ñeneen dinañ ñëw jàppale ma.